Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arsida. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu bu baax mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji yëpp, kenn ku nekk nu koy nuyu ci turam ak jëmmam, di ko jox wàccuwaay wi nga xam ne moo yell ci moom, di ndokkeel ñëpp ci jataay yu am solo yi nga xam ni jataay yu fàttalente la. Ñuy fas yéene rek di sukkandiku ci njàngaleem sëriñ bu mag bi, fas yéene indi téere bi nga xam ni moom la ñuy wax Majmua bi nga xam ni Cheikh Abdul Ahad moo ko dajale woon ngir murid yi mën koo jariñoo lu ëpp ci seenug dund. Te la nekk ca biir téere booba mooy dénkaane yi nga xam ni sëriñ bu mag bi daana ko dénkaane, ak tontu yi nga xam ni sëriñ bu mag bi daana ko tontu, ak tomb yi nga xam ni sëriñ bi daana ko tontu. Te loola nekk loo xam ni bépp murid boo xam ni dana koy déglu, dana nekk loo xam ne lu koy jariñ la, ba mel ni mi ngi toog ak sëriñ bi. Dénkaane biñ ci njëkk indi nag mooy dañuy wax fi nga xam ni moom la sëriñ bi tàmbalee, mooy ginnaaw bi mu musloo ci seytaane mi nga xam ni day bewloo jaam bi, muslu ci bakkan mi nga xam ni kuy digal jaam bi aw ñaawteef la, muslu ci bànneex mi nga xam ni day réeral jaam bi, waaye muslu ci àdduna mi nga xam ne ab warekat la. Bi sëriñ bi waxee loolu nag, daana ñeenti yëpp ma tudd, te mooy noon yi nga xam ni ñooy noon bi nekk ci doomu aadama, Yàlla muccal na ma ci. Daani loolu nag maa ngi koy wakiirloo ci sama borom. Sëriñ bi daal di wax ni moom mi nga xam ni moo bindi araf yi, mi ngi digal mbooleem ñi nga xam ne ñoo ko topp, mbooleem taalibe yi, te buñ nee taalibe mooy ñuy sàkku Yàlla, mbooleem murid yi mooy ñi nga xam ne ñoo namu seen borom. Maa ngi leen di digal lii nga xam ne moom laa bind, na ngeen ko jëfe. Képp ku ko jëfe, njariñ la ci moom rek lay dellu, nee na. Waaye képp koo xam ne jëfewu ko nag, lor ga ci yow rek lay yem. Daan ne maa ngi woo mboolem ñi ma topp ñu nangu lii ma wax ba noppi déglu ko te jëfe ko. Li ma leen dénk mooy bu leen wuuteeg sariya, sariatu almutahara, ci waxtu wu nekk bu leen wuuteeg moom, boole kook nag alxaqiqatul munawwara. Sëriñ bi daane sariatul mutahara mooy lan? Nee na mooy gëm Yàlla, boole ci di yéene aw yiw, boole ci nag di jëf mbooleem li nga xam ni moom lañu rëdd ci téere yi, te téere yi sariya yi jàngale ko, te mooy mbooleem jëf yi nga xam ni jëf yu zahir la yoo xam ni dañ ko digal jaam bi ngir mu def ko. Waaye nag boole ko xaqiqatul munawwara. Sëriñ bi ne xaqiqatul munawwara mooy lan? Mooy lépp loo xam ni jaam bi mi ngi koy jëf, mu koy jëf ngir jëmmi Yàlla. Waaye tamit lépp loo xam ne da koy bàyyi, na koy bàyyi ngir jëmmi Yàlla, boole ci nag li nga xam ni moom la Yàlla daganal ci moom, mu koy jëfandikoo ci lu dagan. Waaye nag boole ci di bàyyi lépp loo xam ni lu Yàlla tere la, boole ci tamit di jëfe lépp loo xam ni lu Yàlla digle la. Nee na nag la Yàlla digle benn day nekk lu war, wala mu nekk luñ sopp, wala boog mu nekk loo xam lu dagan la. Lañu tere tamit nee na benn day nekk tere ga nekk terek araamal, wala mu nekk loo xam ne lu ñu sib la. Nee na yii yëpp nag na nga góorgóorlu ba bul ko jege, bul ko laal, ndax nee na na ngeen góorgóorlu ba ñaar yi ma rëdd bu leen ko jéggi di dem ci lenn. Daani nag ndax lii ma leen woo, na ngeen góorgóorlu te jàpp ko, te góorgóorlu ba àdduna mi nga xam ni ab workat la mu bañ leen a wor, te ngeen di tuubal seen borom fu ngeen mën di nekk, ndax kat daa nekk seen kanam ay mbir yoo xam ne mbir yu raglu la, yoo xam ne kenn ku nekk ci yéen daka war di wattandiku te di ko wattandikuloo ak njabootam. Nee na nag loolu moo war a tax jaam bi góorgóorlu ba dara bu mu tax ba mu bàyyi ñaar yi, te mooy sariatul mutahara ak haqiqatul munawwara. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi ñaan borom bi mu may ñu ak dégg ak topp ak jariñu ci barke sëriñ bi mag.